Yande Koddu ak Birima. Ah gars yi, lii mooy tëj àdduna bi de. Ma ne ki lii de la gars yi di xaar. Ah gars yi, 5000 personnes ñu commencé. Ñii lay mujje, ñii borom kaa yi lay njëkke, ñii lay mujje, borom kaa yi lay njëkke, ñii lay mujje ñëw ci borom kaa yi. Ñii ñooy tëj, ñii li ma war a wax ci ñoom, ñoom ñooy tëj, ñooy kat ndey live bi ñoom. Dinaa ñëw ci Marisu tamit. Marisu moom dina leer ndax defoon na ay vidéo wala defu ko woon. Pod et Marisu, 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 faaw ñu ñëw ci yow. Bi lu bàyyi na loxoom nag. Marisu nu mu moole taat yi ni mu baaxee, weeni neex. Ah, nga ne fa ko coppe topp xale yu ndaw yi di kat à producteur. Non, maa ngi ñëw ci kaa bi. 5000 personnes ñu commencé waay, mu gaaw. 5000 ñu commencé, temps amul. Ok gars yi, ñu commencé. Siré mooy woote, mais Siré yaa njëkk a woote de. Siré, Siré moo njëkk a woote. Ah Siré muy woote appel vidéo nii. Allo soxna Siré, allo.
Allo.
Soxna Siré, yow démb wër nañ la ci internet bi ba sonn, foo nekkoon?
Maa ne la woon démb moo tax.
Nga ne danga.
Démb bi nga doon def sa live, maa la doon jéem a woo ba sonn, mais yow mooy loolu. Sa Instagram.
Ok, léegi soxna Siré, man nga ñoo ñëwal ci kaawu lëf bi nu mu fa demee?
Comme ni ma la ko expliqué rek si sama audio bi rek.
Waa, ni nga ma ko expliqué noonu laa bëgg nga expliqué ko léegi kay, ñun ñu dégg nu mu demee.
Ni ma la ko waxee rek.
Nu ma la ko waxee da nga naan nii ak nii la demee. Man xawma nu ma la ko waxee de, loolu xawma ko. Nan la demee, luy problème bi? Waa ji def na la lan? Siré.
Waaw.
Bàyyil nday ku góor kooku noonu di wax ak yow ba nga pare.
Waaw, nga ne.
Siré, dégg nga sama laaj de?
Waaw, la laa lay wax ni Adama.
Waaw.
Ni ma la ko expliqué rek, benn waay laa doon waxal.
Kan nga doon waxal?
Benn waay laa doon waxal Facebook.
Waaw, léegi.
Léegi waa ji léegi mu laajoon ma sama numéro WhatsApp, ma jël ko ma jox ko. Comprendre? Léegi dañoo yàggoon di communiquer ba WhatsApp, dañuy waxtaan di waxtaan chaque jour kay, di jël ñoom di waxtaan di waxtaan, dañoo demoon ba miinante woon carrément. Comprendre? Mosu woon xalaat ne lu ñaaw dina xëy sama diggante man ak moom. Léegi benn jour ñu doon waxtaan ci benn sujet, mu laaj ma wax, mu ne ma moom parfois di doon masturbé wu quoi, xam nga, parfois di doon masturbé wu, daa bokk si moom, moom amul ko pour instant fu mu toll, te parfois di dee bëgg a jouer, mais mooy loolu quoi. Ma ne ko ah moom, mu ne ma waaw. Ma ne ko c'est bien. Mu ne ma yow nag, yow xanaa dooy masturbé wu? Ma ne ko noonu la, loolu damay masturbé wu. Mu ne ma ok.
Mais wuyu ma, dangaa log pombiteer bu tàng wala da ngay bañ sa baat bi génn? Man loolu laa comprendre de.
Pourtant maa ngi wax de.
Non, yaa ngi mel ne unk buy wax. Il faut nga yokk sa baat yi di wax. Boo ma merloowee fii du baax de.
Pourtant maa ngi wax de.
Waaw kay, nii baax na. Léegi continuel.
Waaw, ma ne après bu ñu bàyyee wax boobu, dañ après ñu nekkoon ci leneen, dañ doon waxtaan. Comprendre? Dañoo leen doon waxtaane ba benn mu naan ma ba xam ndax mun naa ko xool boobu juillet naa mun na ma maa ko am moo ma ne ko su fekkee ne amuloo kersa pour woo ma ma xool la ma joué, am problème. Mu ne ma waa baax na.
Si la ma ooyee appel vidéo.
Waaw, léegi.
Moom bu ma ooyee appel vidéo, moom bu ma ooyee appel vidéo, bien vrai que woo wanaw kan sexam rek la ma wan.
Lan la la woon?
Comprendre, sexam bi rek la ma wanaan.
Léegi yow?
Léegi après mu ne naa ko xool moom, parce que moom balaa may woo appel vidéo la ma ne pour ma xool ko mu joué. Moo tax ma loolu lépp, tout ça, dama kaa ignoré woon ndax xëy na yeneen la, ndax arnaque la affaire.
Léegi yow da ngaa xool koy bi, da ngaa xam, ah, da ngaa xool koy bi, koy bi am ay sentiment ci yow rek nga simmeeku, noonu la demee?
Demeewul noonu de.
Ni mu demee ba nga gisee koy bi?
Demeewul noonu. Après fa laa nekkoon, ma ngay xool.
Waaw.
May ree, mu naan ma looy ree, ma ne ko.
Ah, yow da nga doon xool koy bi nii rek di ree.
Après mu naan ma.
Waa léegi xool koy lu fa simmeeku wuti, ñëwal mu gaaw, ñun amuñu temps.
Danga may bàyyi mu expliqué la, n'est-ce pas?
Waaw, aca.
Dama expliqué affaire nu mu demee noonu. Après mu woote, mu ne ma, ma ne ko tànke du ma reetaan ak après ci la woote waat encore. Comprendre? Après ci la nekkoon foofu noonu di manière ma koy xool, mu ne ma waaye yow léegi doo ma jàppale sax. Ma ne ko ma jàppale rek, mu ne s'il te plaît aide-moi waaye ma gaaw ji affaire yooyu noonu.
Léegi yow nga simmi sa silib.
Ma ne ko léegi nu mu nga ne?
Nga commencé nga simmi sa silib.
Waaw.
Léegi?
Après moo kon moom moo dafa nekkoon di ma forcer quoi, moom bëgg moom moo ma nekkoon di forcer, mu ne ma jàppale ma rek ngir Yàlla affaire yi. Man ba tey man xalaatu woon ni amaana dina def lu ñaaw loolu, ndax mu ngi enregistré affaire yi wala lan, mosuma ko woon xalaat parce que maa ngi moom bëgg tam ma def lii nii parce que ni meloon la ni miinu te nekkul nag parce que damaa sëgg ak
Léegi yow ku la takkul, du sa jëkkër, du sa dara, nan nga mënee simmee sa silib di baaraam sa bopp mel ne ku wérul, ñu lay caméra?
Erreur boobu.
Ah.
Loolu nag moo nekkoon erreur bi nag, dama ko def te tey ma ko.
Ah, teyoo ko.
Si waaw la.
Yow loo def yaa ko tey, magum jëmm nga.
Dëgg la tamit.
Lëf loo yónnee yaa ko bëgg a yónnee. Boo bëggee simmi sa silib, kenn mënu laa forcer ne la simmil sa silib far force. Yow yaay xool ndax damay baaraam sama bopp tey wala déet, tey damay am daanu wala du ma am daanu, damay masturbé waaw wala déet. Boo amee envie sa simmi silib, yow da ngay simmi sa silib. Nekkul ne waa ji day jógee fa mu nekk ci appel vidéo ba simmil la sa silib nga koy wane, déedéet. Yow yaay xalaat ndax damay simmi wala du ma simmi.
Loolu noonu yëpp, Adama, li nga wax ni bañ ma ko. Mais loolu noonu yëpp, moom mi sax bu ko dëggul di nga xam ne dëgg laay wax. Loolu yëpp moo ma ko doon dicté, ma la man erreur dong laa def. Man jour boobu dama xamul lu ma daal, moo ma ne ko di mën a defal lii, defal laa, wóor na Yàlla moom mi moo ma doon wax may def loolu. Te juste rek ma xam naa ne awma fi li ma fi expliqué, ma affaire bi noonu la fa demee quoi, erreur rek moo ci dugal, xaw ma la ma ko, mais maa ngi koy rëccu bu baax. Te bu ma paree loolu dama ko rëccoon carrément, dama ne man xaw ma lu ma ci dugal, amaana seytaan moo bëri woon doole rek, mais nekkul ni parce que noonu laa loolu laa bëggoon wala lan, wóor na Yàlla affaire bi noonu la fa demee. Après moom sax nekk nañ, après ma ne ko ngir Yàlla bu ma owaat appel vidéo di ma naan genre, mu ne ma ok baax na.
Léegi yow ku la laajiti lëf ba léegi loo koy wax?
Du ma ko defati léegi, loo soxla si man te du ma ko defati.
Dootoo wane lëf?
Dootuma ko wane.
Ku góor kooku noonu nekk sa wet di la conseil ngay wax kan la?
Sama oncle la, génn naa si biti nii, moo nekk di ma expliqué.
Ah, moo la doon expliquer ngay wax?
Déedéet, moo ma doon nekk.
Non, dégg naa ko ci suuf. Pourtant ba ngay wane sa lëf di baaraam sa bopp, woowoon oncle bi de, yow rek a fa nekkoon di defal sa bopp, kenn nekku fa.
Waaw, dëgg.
Léegi ba nga xamee ne ñu ngi wax waxu vidéo yi, sa oncle bi toog foofu di am lu muy expliquer, moom amul lu muy expliquer, kooyam demul, yow la sa lëf dem.
C'est normal nag, c'est normal mu xaw mu.
Waaw, c'est normal. Yow nag yaa def lu dul yoon. Léegi beneen yoon ku la laaj lëf nooy def?
Dootuma ko defati.
Dootu la dalati, di nga ko bàyyi.
Ko def waaw.
Baax na kon, lëf ak data mën ngaa coupé. Ma ne ko lëf ak data, ñu jàll ci yeneen, jot amul. Ok, photo bi waa xaaral ma dindi ko. Gars yi, lii lan moo ko fi jar? Gisoo papa ma yaayam xamuñu ba tey ne xale bi yónnee na lëf. Papa mag yaayam xamuñu ci ay xale yu ndaw.
Billaay, man damaa baax, damaa rafet xol. Barki Serigne Babacar, sama xol dafa rafet, aw ma problème. Billaay, man dama leen di xëpp nii rek, ñàngal nii tuuti, mais am na yoon du ma leen dugal. Barki Serigne Babacar, man moom am problème, mais moom du baala de. Te moom sit la yor, sit maanaam mënoo koo xam. Boo ko doon mën 5 ans, mënoo koo teg bët. Man nag Instagram laa yor ak TikTok, fii laay toog di différence bi. Man mën naa baale, amul problème. Man sama image man lay feeñ, mais kooku da ngeen koo war a xalaat, parce que ba mu fiy nekk booba nekkuma fi. Ay waay, dimbali leen ngeen képp seen data yi. Loolu rek laa leen di ñaan, képp leen seen lëf yi. Mais c'est honte. Am na ñu bari naan ma lan moo tax Adama jigéen ñi rek lay kaa, du kaa góor. Bu ngeen amee góor bu wane kooyam, ngeen def appel vidéo yéen ñaar, ku góor ki jël koy bi naan ko nii, photom di génn, léppam di feeñ, yónnee leen ma ko. Mosuma ko gis, lëf rek lay gis. Ñin may yónnee yépp ay lëf la, parce que góor ñi dañ leen di teg xel, ñoom dañuy wane seen kanam kese di mballu. Yow nag nga jël sa Ana Njaay na ko ŋàpp, man na ko yore Champion League. Bu ngeen yoree góor goo xam ne kanamam day feeñ, yor ay photom, yónnee leen ma ko, muy def nii di daanu comme ni ko ñeneen ñi defee, ñeneen ñi nekk Sénégal, yónnee leen ma ko. Loolu kay du problème. Mosuma ko gis, ay jigéen rek laay gis ñu taf seen photo. Dañ leen di nax rek. Boo leen gisee loolu ngeen wax ma ko. Non, non, dañ leen di nax. Soo leen gisee góor boo xam ne nii dafa def loolu, yónnee leen ma ko. Yéen kay yónnee leen ma ko rek. Jigéen ñaa ngi mer, nee naan may ma bari na fi. Léegi ana ñu? Ana ñooñu? Ana ñu? Ñu jublu ci kaa bi. Dinaa arrosé sa tuunu ndey, samp ci ay yëmb. Magi Mbay, maa ngi lay ziar sama xarit bi. Mais ana di xaa di xaa yow baa doo katante yow it di xaa ndey kala ndax data bu baax bi king di xaa neex lëf de tu ndey lii. Ana ñi bëgg a dugg? Nay gaaw tuuti, temps amul. Ñi bëgg a dugg te mën a wax ci lëf, fu ngeen nekk? Dégg maa lëf ci kii bi. Astuce baby, am na ñoo xam du ma leen jël de. Tima, ama xool Tima. Mais Tima, allo, allo. Lépp jàmm?
Allo, waaw.
Looy def?
Waaw, maa lay dégg.
Looy def?
Cool.
Yaa ngi si jàmm?
Toog di seetaan direct.
Lu dëkk bi, loo xam ci kaawu Jeyna bi?
Direct laay Seetaan, toog di seetaan direct.
Kaawu Jeyna bi ak Biril, loo ci xalaat yow?
Maa ngi ci jàmm. Ah, sama yoon nekk.
Loo ci xalaat Jeyna ak Biril, ah?
Xaw ma ci dara.
Atal sa ndey génn kon. Boo ci xamee dara nga ñëwaat ko doxaanal sa ndey ba xam ci dara. Doom xaj.
Kii na mu katteel ndayam fi mu doon nii. Xoolal foo xam fu mu nekk, Maroc la nekk de. Naar yi di ko katt rek, katt na ko ba tent lëf li. Moo tax gisoo ko, day wokkatu rek comme ku teeñ, dara jotu ko, katt yu metti rek. Yow loo xam ci Jeyna ak Biril?
Kan man lu ma si xam.
Fu danal sa lëfal ndey bala ngaa yeggale. Ne ko fu danal sa lëfal ndey. Une minute ak 34 secondes la live bi di dagg. Ñu def une heure de temps, une heure de temps lañuy def. Yaa ngi dégg? Une heure de temps yi nag ci la ne yem tey, ndax ñoom iso ak ñeneen ñi dama leen di may ñu jël seen wàll. Fekk une heure de temps, une minute ak 15 secondes, live bi mi ngi dagg. Duma ko commencé waat ba suba. Samedi am nañ data journaliste, suba am nan, suba luñ am, suba après nan xool incha Allah. Waaw, une minute moo ci des, gars yi, une minute moo des ci live bi. Kontaan naa ci ñu doon seetaan nag, bëgg naa si ñëpp, kontaan si gars yi, ah, bëggee si ñuy commentaire, ah, ñuy aimé. Kenn du yéen ci man, yéen a dax ci àdduna bi, kenn bokkut ak yéen. Yàlla na Yàlla defal jàmm, ah, defal leen tawfeex, ah, may ko mboolem jullit. Waaw, kontaan naa de, kontaan naa trop, billahi. Yàlla na Yàlla defal jàmm, waaye may leen gudd fan, ah,